Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñaanal Sëriñ Abibu Mbàkke, jëwriñu Touba ca kanam, sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem waa Touba ca kanam yépp. Ñu fas yéene leen a indil nag bilan mensuel bu septembre 2025 ci li nga xam ne moo dugg ci Touba ca kanam, li ñu ci génne ak li fi des. Dañ koy tàmbalee nag ci zone nationale. Touba dugal na 95 303 209. Loolu nag danañ ci jaajëfal ñi nga xam ne ñooy jàmbaari collecteurs yi, tàmbalee ko ci soxna Mbayang Jung, 6 960 600, soxna Bintu Sarr 5 millions, Baye Sëriñ Lay 5 millions 500, soxna Njaxat Mbàkke moom Sëriñ Abdullahi Lahat 2 077 000, soxna Mbenn Mbàkke 2 millions 500, Baye Modou Mbay 3 150 000. Fédération Janatu ci njiitu soxna Mare Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahat 2 331 000, soxna Fatja Mbàkke moom Sëriñ Abibu Imam 1 050 000. Camion let bu Touba ca kanam bi nga xam ne mooy def caravane ci biir dëkk bi, ci weer septembre bi dugal na 1 233 000. Fédération yoonu daaru ci njiitul soxna Seynabu Seen 1 065 000, soxna Maam Awa Touré moom Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke 1 600 000, soxna Maguette Diop 1 million. Fédération Ndindi ci njiitul soxna Abi Mbàkke ak Baye Fallou Sow 2 millions, soxna Maam Faati Mbay Baye Fallou Sëriñ Abibu 4 millions 900. Ginnaaw Touba nag, Mbàkke ci njiitul Adja Dior Gay ak soxna Ñaaw Mbàkke dugal nañ 250 000. Wave plateforme Touba ca kanam 22 058 534. Wave 78 544 33 33 8 millions 900 mille. Orange Money plateforme 4 834 806. Orange Money 78 544 33 33 2 150 000. Dakar ci njiitul sëñ Mandiaye Ngom ak sëñ Alaaji Ndaw 7 621 400 francs. Thiès ci njiitul soxna Maam Boussa Mbàkke ak Sëriñ Bay Sàll 2 373 444. Département Dagana ci njiitu Sëriñ Aliou Ñing 472 000. Diourbel ci njiitul soxna Daba Mbàkke ak soxna Ndey Njaay Manel 1 664 955. Kaolack ci njiitul Sëriñ Abdou Khader Diallo 2 242 835 francs. Daahira Babul Ayadi ci njiitul Sëriñ Ablaye Silla 70 000. Département Kébémer, Sëriñ Ousseynou Sall 646 000. Louga, Sëriñ Moustapha Bassirou Mbuub 2 356 700. Mbour, Sëriñ Mor Sourang 1 822 000. Moderi, Sëriñ Bassirou Ndiaye 55 000. Joal, Sëriñ Bassirou Thiaw 306 000. Kédougou, Sëriñ Modou Lo 528 376. Versement anonyme mooy ñi nga xam ne dañuy jaarale seen alal ci compte Touba ca kanam yi te duñu xam seen tur, mu ngi toll ci 1 934 912. Serigne Cheikh Bara Ndiaye, député à l'Assemblée nationale, dugal na 250 000 ci compte Touba ca kanam ci weeru septembre bi. Fuute Wure Alpha ci njiitul Serigne Cheikh Ndiaye dugal na 110 000. Tawa Ndiaye, soxna Nogoy Kebe 50 000. Tamba, Serigne Adama Niass 600 023 francs. Casamance, Serigne Mamadou Khary Gueye 343 000. Ndank Seen, soxna Seen 10 000 francs. Kon zone nationale bi liñ ci dajale lépp mu ngi toll ci 156 953 394 francs. Am na xaalis yoo xam ne nag dafa génnoon, waaye nag jotuñu koo frais, mu dellusiwaat. Quartier général bi nga xam ne muy exposition bi ñu defoon ci màggal gi, delloosi nañ 52 300 francs. 116 000 francs delloosi na ci budget bu ñu génne woon ci lu jëm ci wàllu nettoiement. Am na jaayante yoo xam ne dugg si na fi ci weeru septembre ci opération wàllu, mu toll ci 15 353 300 francs. Machine yu Touba ca Kanam yi, muy engin lourd yi ñu yor, luyee nañ ko ci weer wi, mu toll ci 70 000 francs. Kon bu ñu jógee ci zone nationale bi, dañuy dem zone bu Amérique. États-Unis, ci njiitu Serigne Souhaïbou Seck, 815 000. Brésil, Serigne Cheikhouna Khoule, 502 000. Argentine, Pape Soda Sey, 255 000. Soo ko boolee, Amérique li fa jóge mu ngi toll ci 1 572 000 francs. Kon ñu jàll ci zone Europe, tàmbalee ko ci coordination Italie, 5 359 290. Jaayante wàllu boo xam ne mu ngi ñëw ci mbënn mi, jóge tamit ci coordination Italie, toll ci 1 046 730 francs. Coordination Espagne, 740 675. Russie, Serigne Mor Mbeng, 80 000 francs. Kon zone Europe li fa jóge mu ngi toll ci 7 226 695 francs CFA. Ñu jàll ci zone Afrique, tàmbalee ko ci Gabon, ci njiitu Serigne Alioune Seck, 300 000. Cap-Vert, Serigne Abdoul Ahad Amar, 250 000. Afrique du Sud, Serigne Mor Dieng, 357 000. Mali, Serigne Alioune Wathie, 190 000. Guinée Conakry, Serigne Abdou Thiam, 763 000. Maroc, Serigne Khadim Diouf, 243 010 francs. Tchad, Serigne Mouri Silla, 142 000. Cameroun, Serigne Cheikh Niassa Gueye, 1 721 000. Soo ko boolee, total zone Afrique yëpp mu ngi toll ci 3 966 810 francs. Kon li nga xam ne moom na Touba ca Kanam encaissé ci weeru septembre, boo boolee zone nationale bi muy Sénégal ak Europe ak Afrique ak Amérique, lépp mu ngi toll ci 185 310 499 francs, 185 310 499 000 francs CFA. Ginnaaw bi ñu leen leeralee nag li nga xam ne dugg si na ci compte Touba ca Kanam ci weeru septembre 2025, ñu leeraleen li nga xam ne Touba ca Kanam génn na ko, muy décaissement yi ci weeru septembre. Tàmbale ko ci opération defar yoon yi, 1 827 730 francs. Siège Touba ca Kanam bu bees bi ñu sanc, lu jëm ci wàllu matériel bureautique yi ñu fa doon dolli, toll ci 786 900 francs. Poste de santé bi nekk Sam, nga xam ne ñu ngi toll ci wàllu phase finition yi, lu jëm ci wàllu électricité bi nga xam ne doon nañ ko fa def, génn nañ 2 843 360 francs. Poste santé bi nekk Madiana 6, nga xam ne moom it ñu ngi ci phase finition yi, def nañ ci 997 600 francs. Poste santé bi nekk Aliya, nga xam ne moom it ñu ngi ci finition yi, génne nañ ci 1 043 800 francs, jëm ci lu jëm ci wàllu grille ak porte-fer yi nga xam ne ñu ngi ko fa doon def. Commission logistique, muy commission bi nga xam ne lépp lu jëm ci mobilité Touba ca Kanam, muy oto yi yu ndaw yi, oto yu mag yi, gasoil bi, entretien yeeg yépp, génneel nañ ko 29 603 334 francs. Commission scientifique bi nga xam ne mooy taxawu lépp lu aju ci wàllu daara alxuraan yi, Touba ca Kanam dekeesal na ko 1 775 863 francs. Commission massification bi nga xam ne ñoo yor yaatal liggéeyu Touba ca Kanam bi, génne nañ leen 2 170 300 francs, mu jëm ci oto yi nga xam ne ñooy def caravane ci région yi ak.
Ak lu jëm ci coordonnateur yi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi di ko taxaw ci mbooleem gox yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Charge fixe muy salaire yi ak location yi nga xam ne Touba ci kanam mu ngi koy fay weer wu jot, ñu ngi ci génne 16 805 600 francs. Corps de contrôle yi nga xam ne ñooy saytu liggéey Touba ci kanam, génneen nañ leen 300 000. Commission leeral ñi nga xam ne ñooy yooy lépp lu jëm ci wàllu éclairage public ci biir Touba, génne nañ leen 24 934 700 francs ci matériel yoo xam ne dafa jëm ci entretien ak oto boo xam ne nacelle la, moom la ñuy utiliser bu ñuy monter lampe yi. Commission hydraulique ànd ak kuréelu wàllu gi nga xam ne ñoo doon saytu lépp lu jëm ci wàllu mbënn mi, di ci liggéey ci dëkk bi liggéey bu rafet boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët, di ci jàppale doomu aadama yi, génne nañ leen 36 819 771 francs. Commission sociale bu Touba ci kanam bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu ndimbal, génneel nañ ko 912 450 francs. Commission administrative Touba ci kanam génneel na ko 2 360 500 francs, mu jëm ci wàllu matériel bureautique ak équipement salle de réunion boo xam ne Touba ca kanam doon na ko defar ci siège bu beesam bi. Commission communication génneel nañ leen 400 500 francs. Commission organisation bi nga xam ne lépp lu Touba ca kanam di def moom moo koy taxaw di ko organiser, génne nañ leen 3 892 000 francs. Commission environnement bu Touba ca kanam bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu reboisement ak nettoiement, génne nañ ko 586 000. Commission féminine bu Touba ca kanam génne nañ leen 378 000 francs CFA, mu jëm ci wàllu matériel yi nga xam ne ñu ngi ko yóbbu fële ci seen siège bi nga xam ne fi la ñuy liggéey lépp loo xam ne mu ngi jëm ci transformation céréales yi. Commission santé bu Touba ca kanam génneel nañ ko 3 930 000 francs, mu jëm ci transport ay matériels yoo xam ne suñ mbokk diaspora bi ñoo ko dajal def ko ci ay conteneur ngir ñu war koo indi fii. Frais bancaires yi nga xam ne banques yi dañ koy dagg ci compte Touba ca kanam yi, waaye nag danañ koy delloosi, mu ngi toll ci 43 004 francs. Kon li nga xam ne Touba ca kanam décaissé na ko ci weeru septembre yépp, soo ko boolee mu ngi toll ci 133 336 608 francs, 133 336 608 francs. Loolu mooy li nga xam ne moom la Touba ca kanam décaissé ci weeru septembre 2025. Kon li ñu encaissé woon ci weeru septembre mu toll ci 185 310 499. Boo ci génnee li nga xam ne décaissé nañ ko mu toll ci 133 336 608, kon li ciy des ci xaalis ci weer woowu mu toll ci 51 973 891. Bu fekk see solde mois d'août mu tolloon ci 109 609 904 francs, kon solde net mois de septembre day toll ci 161 583 795 francs CFA. Mooy li nga xam ne moo nekk ci toon konti Touba ca kanam. Ma baamtu ko: solde net mois de septembre 2025 mu ngi toll ci 161 583 795 francs. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di gën a soññ ñëpp ñu gën a jàpp ci liggéey bi te xam ne liggéey bi Sëñ Touba la. Mbooleem loo xam ne nit yëkkati na ko indi ko ci Touba ca kanam ci weer wi moo nekk nii. Liñ ci defit noo toll ni li ci defit dolli nañ ko ci compte yi, fas yéene wéy ci liggéey bi di ci soññu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.